Tidiane moo la ko dénk. Mu ne ko ba kañ? Mu ne ko ba yowmal qiyaam.
Ba yowmal xiyaam.
Bàyyi mu ne booba la mbootum tariqa bi dugg ci ñun te dootul génn ba yowmal
Ba yowmal xiyaam.
Te Te Tariqa Cheikh.
Mag ñàngoog. Mag ñàngoog, alaaj Pap.
Mais Cheikh Pape.
Waaw.
Wala boobu seede.
May ma tuuti Ma wax la dara. Sa maam Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Maam Khalifa Niass.
Radiyallahu anhu.
Serigne Babacar Sy.
Ci faagi de ma ci jawaar.
Maanaa Cheikh Ibrahim Niass.
Radiyallahu.
Sëñ Abbas Sall, ku ne dafa am loo wax ci Cheikh Omar. Du ma wax lépp, mais ku ci ne ma indi benn bayt.
Waaw, ku ne benn bayt.
Ku ne benn bayt. Seydi Hadji Malick dane: man lii waqad gaaba anni sayidi Umaru bi tiibi umrin aba an tibihi alqadaru. Man lii waqad gaaba naafi lbasi daydanuhu irdaau man baddalu diinan wa man kafaru.
Ku wax loolu?
Seydi Hadj Malick.
Moo ko wax Cheikh maam.
Moo ko wax ci Cheikh Omar banaan: man lii waqad gaaba nibraasun inaaratuhu duja diyaanaati yajluha fa tanxasiru ataa amra alilahi almustaaani bihi lam yani xatta ataahu nasru wal atharu.
Macha Allah.
Allahu akbar.
Dégg nga, dem ba ne ko xoolal, Cheikh Alhaaji Malick ne ko: laa gaalibun fii fuaadi yaa wasilatana siwa mahabbatukum mawlaaya yaa qamaru.
Allahu akbar.
Mu ne sama xol bi dara notu ko, yow sunu wasila yi, lu dul bëgg leen rek. Yow mi nga xam ne yaay sunu kilifa gi, yow yaay weeru lislaam. Dégg nga, am na beneen qasida Sidi Hadji Malick mu ngi ci tagg Cheikh Umar, 32 bayti la. Bokk na ca lam ko ca wax: huwa alwaliyu lazi laa shay'a yuzijuhu an nasri diinika murdi kulli man anadu walla wa saafara an xalwaara maskanuhu li karta yasxabuhu sabrun kaza jaladu xajja wa haajara summa baadu jahadahum karra wa gaara alayhim xayluhu ljurudu. Loolu Cheikh Alhaaji Malick moo ko wax ci Cheikh Dégg nga?
Moo ko wax Cheikh Omar. Ak kan?
Waaye dem banaan: yaa habaza bna saidin sayidi umaru, yaa habaza habaza yaa habaza alwaladu. Loolu Cheikh Alhaaji Malick la. Waaye delsil ci xalifatul xaaji Mouhamad, taawu maam Alaaji Abdoulaye Niass ca lew na, def na benn qasida 34 bayti la, mu ciy tàgg Cheikh Umarul Fuuti, maam Khalifa Niass.
Est-ce que
Mu naan: niltul maraama bi madhi cheikhana umara xalifati cheikhi man li diini qad amara.
Allahu akbar.
Maam Khalifa ne Cheikh Umar bahru shariati bal bahru lxaqiqati bal man nuuruhu amma man fi l ardi washtahara min ajlihi saara hada alwirdu muntashiran bi zil basitati bayna annaasi qad zahara. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Loolu boo ko toppee da ngay dem ba muy naan: inna annabiya rasulallahi yamuruhu bi zal jihaadi wa xatmu al awliya xadara wa naala minhu wisaalan gayra munfasilin yumaddu min bahrihi yumiddu min bahrihi man amma waftaqara.
Ku ko wax loolu?
Maam Khalifa Niass moo wax loolu.
Yes.
Wa nachara al wirda fi Bambara wattaxazu wirda tijaani hajirahum kama umira. Loolu maam Khalifa ko wax.
Ak kan?
Dégg nga, boo génnee foofu nga ñëw ci nag Cheikh al Khalifa Seydi Aboubacar Sy ibnu Cheikh al Hadj Malick. Mu ne: uaani bi shawqin lam azal fihi faniya taxayartu min luqya alladi kaana haadiya lahu lafu fi amri lilahi junuudahu li nashri lida lillahi lam yabqa qaaliya shara nafsahu yabgi rida alxaqi rabbina wa yarqa maqaman faata marmaahu aaliya shahirun lada sudaani walbiidi kullihim yusaawi bihi daanin wa man kaana qaasiya yucaawiruhu alaqtaabu fuutan wa bambaran yudaawi bi daa i shirki lillahi thaniya.
Billahi. Allahu akbar.
Loolu ca la koy waxe: abu diini wa taqwa axu sidqi wal huda walam yarda ma laysa al ali anhu radiya.
Billahi.
Firan ɗum
Loolu
Am na beneen xasida bu ni ko am na beneen xasida am na beneen xasida bu ko sëriñ am na beneen xasida bu ko sëriñ Babacar ni am na beneen xasida
Seydi Aboubacar
wax tuuti ci wolof.
Wallaay, wallaay.
Bu ko sëriñ Babacar ni: Fa yàlla saidin qad atatu suudu lahu li maraqi saamiyaati suudu.
Waaw.
Yow dégg nga arab?
Boobu Ceerno Seydou Nour la ci woy.
Déggoo arab?
La ci ah Ceerno Saïdou Nourou.
Boobu Ceerno Seydou Nourou la ci woy.
Wallaay yow.
Bii nii Cheikh Omar.
Fa yàlla saidin.
Waaw.
Ak Ceerno Saïdou Te Ceerno Saïdou moo jox tariixa bi Sëriñ Babacar, xalif général Tijaan.
Ceerno Saïdou Nourou. Mu ngi noonu.
Sëriñ Babacar démb, sëriñ Babacar Sy Mansour bi ñu waxee démb daf ne yéen a ngi war a waxtaane Cheikh Omar Fouti yu kenn du moom, waaye Ceerno Saïdou rek bu ngeen ko waxtaane woon ca ngeen di xam ne kenn du Cheikh Omar Fouti.
Radiyallahu anhu, waaw.
Yani Ceerno.
Mu daal di Cheikh al Islam nag.
Firanɓe seeɗa tan.
Eyyi, mi eyyi baytu jiɗi tan.
Eyyi, ɗiɗi.
Cheikh al Islam Mawlana Alhaji Ibrahima Niass indi na Cheikh Omar ci lu bëri ci mbindam.
Bàyyi.
Bàyyi am na benn tawassul boo xam ne da ci doon ñaan Ci barke akaabir yi. Bi mu ñëwee ba ci Cheikh Omar dane: wa jaahi man kassara al asnaama fan darasat ani bihi cheikhana al fuutiya yallaahu.
Ndeysaan.
Loolu Cheikh Ibrahim Niass moo ko Mu dal di tagg beneen qasida bu muy tagg Cheikh na Ahmad Tidiane.
Radiyallahu taala anhu. Chérif radiyallahu taala anhu.
Ba yegg si nag ci taalibe cheikh yu mag yi, moom Baay mu ne: wa haza sirru saara ila nuwaabin nuwaabil qutbi hum xayru nuwaabi wa awaluhum abu xasanin zaimi xarazimu zaaka wasitatu diraabi. Mu ne wa gayru wa gayru min duni tanaahi fa hum suruju duna wa humu janaabi wa taabicuhum ila yawmi tanaadi bihim arjul mamata ala sawaabi ka qutbin kaamilin fardin zaimin salili saidi miftahi tilaabi.
Barkala. Léegi boo ñu mayoon benn bayit bu ne nga firi ko.
Voilà, firi ɗo.
Waaw, benn bayit bu ne, benn bayit bu ne nga firi ko rek.
oɗo
Léegi Cheikh Ibrahim Niass.
5 minutes moo ci des.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Cheikh Ibrahim mu ne Baye mu ne Cheikh Umar mooy xutbu bu mat sëkk.
Bàyyi ko wax loolu.
Baye moo wax loolu. Mu ne mooy fardu.
Waaw.
Mooy kilifa. Moom mooy doomi ku texe ki te mooy jummi texe, mooy caabi lépp lu ñuy sàkku. Lahu rimxun suyufun zahiratun, lahu rumxun suyufun fi niqaabi.
Allahu akbar.
Dégg nga, mu ngi ko doon tuddee xawaari yu tariqati. Waaye sëñ Abbas Sall ca Louga, bi muy wax silsilaam ci tariqa Tijaan, bi mu yegsee ci Cheikh Umar, xam nga lu mu wax?
Radiyallahu taala. Déedéet.
Ani sayidi almaalumi sharqan wa maghriban wasilatina fi dalalati wal jawri fa jahada fi mawlaahu xaqa jihaadihi wa arda unaasan baddalu diina bil kufri. Sëñ Abbas mu ne wa farraqa bayna alxaqi wal aksi muclinan awamira rabbil xalqi anha maa aljabri wa xarraba duura alfasiqina bi asriha bi jarxin wa qatlin summa xarfin maa al asri. Fa sayara aqwaman sukaara bi fisqihim xayaara tamaalaw linnifaaqi wa lilxatri kiraman zirafan aminina bi rabbihim munibina zakiri fi ahsani zikri huwa alalamu alfuutiyu wa za umaru ali mawahibuhu jallat an il addi wal xasri.
Barakallah.
Léegi nag booy tënk Booy tënk Cheikh Omar, xam nga ne Seydil Hadj Malick ni jaayam maam Alpha Mayoro mooy wasilaam.
Moom daal mag ñi kenn ku ci nekk way na Cheikh Omar.
Jële ci Cheikh Omarul Fouti, jële Cheikh Mamadul Ghali. Maam Alaaji Abdoulaye Niass, nijaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay, maam Serigne Kellel Thiam, ni koy wax Thierno Ibrahima Kellel Thiam. Xam nga foofu sax bëggoon naa faa ñëw, mais waxtu wi daf koo xam.
Ci Caam, waaw.
Ci Caameen googoog maam Masamba Thiam.
Waaw, ak Cheikh Omar.
Waaye yal nañ Yàlla may beneen temps.
Incha Allah.
Léegi Cheikh Omar moo jox wirdu ku ñu wax Aliyu Thiam ca Halwaar. Aliyu Thiam moomu moo jox Thierno Ibrahima Kellel Thiam. Thierno Ibrahima Kellel moo jox Cheikh Omar, moo jox maam Alaaji Abdoulaye Niass. Première ijaazaam ci tariqa Tijaan, boo demee ci téere bi ñuy wax Mutribu Saamiin, ci dundu maam Alaaji Abdoulaye Niass lañ ko taalif. Fekk it mu ngi dund moom ki ko doon bind, fekk mu ngi dund. Téere boobu dafa ne Ceerno Mouhammad ibnu Ibrahim al Fuuta Jali, muy Ceerno Moodu Jàllo bu soɓɓulde ca Casamance, moo njëkk lijaasaal maam Alaaji Abdoulaye. Ceerno Jàllo moomu Cheikh Umar moo ko jox lijaasa.
Macha Allah.
Cheikh Umar dafa ñëw ba Hoore Fonde ba Hayre Laaw, yónni taalibeem bu ñuy wax Ceerno Wëcci Ahmad Touré, ne ko am naa taalibe bu ma xaar 12 ans Saint-Louis, demal ci moom.
Gisante wuñu.
Gisante wuñ, boo demee nga jox ko rimaaxu ak lijaasa bi ak mbooti tariqa bi, def naa ko xalifa. Kooku mooy Ceerno Mouhamadou Diallo. Ceerno Diallo moomu moo jox maam Alaaji Abdoulaye Niass, moo jox Ceerno Ali Dem bu Njaay Kunda. Ceerno Aliou Dem Moo jox Alaaji Ali Caam bu Medina Wuro Ali ca Kolda.
bu Njaay Kula.
Alaaji Ali jox Alaaji Mouhamad Seydou Madina Gunaas.
Madina Gunaas, macha Allah.
Muy sanadu Alaaji Mouhamad Seydou borom Daaka ni mu jokkoo ci Cheikh Omar gannaaw bu mu jëlee ci Ceerno Hamee Baba Tall. Ni ki noonu moo jox Ceerno Mouhamad Ñebbe Kan mi jur yaayi Ceerno Amad Dem Sokone. Moo jox Maamu Ndari Ba, Sayer Mati Ba taawu Tafsir Maba. Maanaa Ceerno Mouhamadou Diallo moomu daanaka côté Saloum boobu, këri tariqa bi yi nga fay dégg yépp, Ceerno Mouhamadou Diallo Soɓɓulde moo leen jox. Ceerno Mouhamadou Diallo, Cheikh Omar Kooku maam Alaaji Abdoulaye, foofu mooy première silsilaam ci tariqa bi.
moo ko jox.
Gis nga Ceerno Taha, Ceerno Muntaga Taha, wayjuru Ceerno Bachirou Tall mi.
Waaw.
Bi mu jógee Casamance, bi mu jógee Mali ñëw ba Tambacounda, maam Alaaji Abdoulaye bi mu déggee ne sëtu Cheikh Omar a nga fa, fas la jël boole koog addiya ju duun, daal di ko koy yónnee ne ko lii mooy sama addiya ak sama ziyaar.
Barakallah.
Ceerno Muntaga Taha jóge na foofa ñëw ba Kaolack ci maam Alaaji Abdoulaye, am fa weer, am ñu ne 2 weer, am sax ñu ne 6 weer, gane si ko. Kon alaaqa bii moo dox ci diggante Kër Cheikh Umar ak këru diine yi.
ak këru diine Jërëjëf Thierno.
Gis nga Thierno Mountaga Taha.
Waaw.
Am na benn jamono Thierno Bachirou mii laa doon waxtaanal, mu nettali ma ko ci làmmiñ. Mu ne Thierno Mountaga Taha dafa ñëw fële ca Jolof, Mbàkke Baari, fekk Cheikh Ahmadou Bamba mu nga ca biir. Taalibe yi wër ko, Thierno Mountaga manta yegg ci moom. Mountaga Taha bàyyi Thierno Bachir mi, mooy maami Cheikh Tall ñoom ak Cheikh Tidiane Tall ñoom ñi doon wax. Thierno daal di jël kayit bu ndaw, daal di koy bind, jox ko benn bëkk néeg, ne ko tegal ma lii ci loxo sëriñ bi. Mu ne ko man la Mountaga doomu Taha doomu Cheikh Omarul Fouti. Ñëw naa nag gis ndox mu neex mu sedd, ma bëgg caa naan, waaye ay gaynde ko wër ba mënuma caa yegg. Maanaa mu ngi bëgg a mu ngi misaale sëñ Bamba ndox mu neex mu sedd, waaye mbooloo mi ko wër ba mënta yegg, ñooñu la misaale gaynde yi. Naka la Cheikh Ahmadou Bamba xool kayit wi, gis ne kii sëtu Cheikh Omar direct la rek, ca la ne bëreet génn ca néeg ba moom kese rek, nit ñi xàllal ko. Thierno Mountaga Taha nekk nii, ba mu génnee rek, dégg nga, mu daal di génn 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 ba egsi ba gis Thierno Mountaga Taha fi mu taxaw mook taalibe bi. Cheikh Ahmadou Bamba téye ci loxoom, ñu ànd ba ca biir néeg ba, ñu waxtaan la ñu waxtaan, jëflante lañ jëflante, mu teral ko, bàyyi ko mu dem. Wax na Cheikh Ahmadou Bamba, wax na ci Cheikh Omar ne: fa man yurid nayla anwaarin yusarru biha fala yufaariq rimaaha cheikhina Umara. Mooy rimaax bi.
Jërëjëf, am nañu mbégte. Alaaj Pape.